Soufflé na. Ndeysaan, ñaari mbër yaa ngi ci déew bi, mayu ko dara de. La ilaha illallah, Gauche jël na ko, Gauche jël na ko, tënk na ko, daan na ko. Waaw waaw, Gauche daan na Bébé Ngaye. Seydina, combat bi yàggul, baat la ak tontu. 50 simili wala 6 waxtu ci ngoon, li ko tere siw mooy 5 minute. Talfa la ak Pape Diané. Talfa daan na ko. Booba ba léegi promoteur yi waxuñu dara sa combat.
Waaw, bëri na, bëri na, mais du dara luñ ci déggoogun quoi. Xam nga lamb moom, gars yi dañuy lamb fii, lamb fee, mais du benn combat bu officiel bu taxawagun pour Tapha Tine.
For na ci wewu nag ñu ne Tapha Tine, Modou Lo ak Ama Baldé lay xaar le 13 mars.
Waaw, bëri na, ñooñu sumay adversaire lañu ak ñeneen ak ñeneen.
Ku ci mel ni kan ak kan ginnaaw ñooñu?
Waaw, exemple ñii ñu ngi ci ay combat, pareeguñu. Bu ñu paree, affaire day gën a yaatu quoi. Wax dëgg Yàlla, yàkkamtiwuñu. Xam naa booy amee combat it, année prochaine lay doon. Kon xam nga yàkkamtiwuñu dara, dañu entraîné comme ñoom rek. Voilà, noonu la dem.
Tapha, combat bi passé, lan moo waral changement bi? Gis nañu Tapha indi xadar joo xamante ni mar day taal, da nga daan lewat trop, mais bii moom da nga ñëw rek mel ni ku ñu kii quoi. Lan moo waral changement bi?
Waaw, liggéey rek, liggéey, wóolu suñu bopp, gëm suñu bopp, ànd ak mbokk yëpp ak ñi ñuy faral. Xam nga, ñëw stade bi mel ni mu war a mel, ñu xam ne lii tey du bésu ñàkk quoi, bésu am rek la mën a doon.
Waaw, non, nekk amateur lamb rek, lamb ji neex. Beneen bi, mon ami Diène Dieye Sène sama xarit la, bu organisé damay ñëw teew. Nekk bis boo xam ne macha Allah, ay xale yu ndaw di ko bëre, stade bi mel nii. Kon lamb ji daal xam naa ne mi ngi ci xale yi, Mamadi.
Ginnaaw boo bëggee ci Jaatu Yoof ak Youssou Ndour, fan la Assane jëmaat?
Waaw, maa ngi ñëw Iba Mar Diop incha Allah ak cinq grands combats comme na ma ko daan defee. Mbaye Diouf, Youssou Ndour taxaw na si ci kàttanu Yàlla, dinaa ci teg yeneen ñeent yu doy waar ndax carrière Ak Njambaan ca la ñuy bëre, Toubacouta Malam ñaani ca la ñuy bëre, comprendre nga, ak yeneen yoo xam ne fii ak suba, ginnaaw suba dina taxaw incha Allah, Iba Mar lay amee.
Ndeysaan, arbitre baa ngi leen di fàttali règlement bi. Boy Maroon pare nga ginnaaw bu mu consulté ay siisam. Sa Kajoor pare nga, arbitre bi soufflé na. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar ci wetu saaku yi. Seydina, ñaari mbëri jàppante, door na ko, door na ko. Sa Kajoor da ngay kawote, bul xeex, xeex bi baaxul. Sa Kajoor dina ñëw door nga daanu, li nga xeex baaxul, amoo gar mënoo xeex. Sa Kajoor, li nga xeex baaxul. Waaw, Sa Kajoor mi moom lu ko dal? Sa Kajoor moom lu ko dal, lu muy bëre nii, li mu maye moom bari na di. Seydina, Boy Maroon replié, cokkaas na ak crochet gauche moom itam. Moom Boy Maroon daw na yóotu ko, fàq na ko, jënd na ko, dóor na ko. Waaw, kawo ragal naa ko ci combat bi. Sa Kajoor numéro 2 moom mën na, ñeme na encaissé de. Waa Sa Kajoor moom, Sa Kajoor lu ko dal? Kawo mbaa kawo du am Sa Kajoor. Waaw, daw na génn. Waaw, dafa jël ay coups yu bari. Consulté na benn siis, ñaareelu siis, ñetteelu siis. Sako Balde pare nga, Boy Jobaas pare nga. Arbitre bi soufflé na. Seydina, combat bi du yomb. Borom bés benn toll muy Fadel bu Dakar bés moom la ñu ko tuddee. Yow na yooru dem ba koy jël, sëkkatal na ko. Boy Jobaas sëkkatal na ko, sëkkatal na ko, mbaa dóor mu daanu daam? Est-ce que dóor mu wàcc du am? La ilaha illallah, ñaari xale yaa ngi jàppante de. Boy Jobaas ak Sako Balde, xar na ko, mu ngi koy fekk, bañ na. Boy Jobaas, Sako Balde, mu ngi cokkaas ci suuf moom Sako. Combat bi du yomb de. Sako Balde, Boy Jobaas, mu ngi jàppante ñoom ñaar, mu ngi dóor. Ndeysaan, tey la dimanche 13 février atum 2022, wala boog ma ne leen tey la dibéer 13 di ñaareelu weer ci weeru tubaab atum 2022, fii ci arène nationale, journée Dieye Production. Bokki téléspectateurs yi bàyyi xel ITV, rawatina émission bu mag boobu di arène sénégalaise ak Alaaji Ngagne Diagne. Seydina Mbaye moom la àndal ci cadrage bi. Seydina, combat bi metti na, di drapeau Fadel bu Dakar Buzz, diggante Boy Jobaas ak Sako Balde. Sako Balde moo leen wan ginnaaw, gembo nga ma firro bi. Boy Jobaas moom ngeen jàkkaar lool, waree Colobane mbooloo. Mu ngi cokkaas ci suuf moom Sako. Boy Jobaas ngi jéem a jàpp, bàyyi na, dóor. La ilaha illallah, ay ñaari xale yi, ay Boy Jobaas, ay Sako Balde, ay Boy Jobaas foo jëm ak Sako Balde, ay Sako Balde foo jëm ak Boy Jobaas. Boy Jobaas, Sako Balde, ñu ngi lewtoo ñoom ñaar, combat bi du yomb.
Ndeysaan, door na ko, daw na jël ko, mu ngi koy jël, ñu ngi xeex, ñu ngi xeex lool, door na ko, waaw waaw waaw. Ay Boy Diobass, ay Sako Baldé, combat bi metti na de. Ndeysaan, ñu ngi léewtoo ñoom ñaar ba léegi, kenn ku ne pied gauche, jam na ko crochet droite, crochet gauche léegi moom Sako Baldé. Boy Diobass daal di replier, bàyyi na daal di dóor, mais Boy Diobass li nga joxe est-ce que wóor na? Boy Diobass, bu ma doon yow duma may Sako Baldé wet gi de. Waaw, bu ma doon yow duma may wet gi de. Boy Diobass, li ngay maye mbaa di nga ci génn? Boy Diobass, li ngay may Sako Baldé bari na de, mbaa di nga ci génn? Defal leen ngem li, image bi dafiy des te day mbër bi day am ak njaboot ëllëg. Arbitre yi nañuy sóoraale ngem mi mbër yi. Waaw, Boy Diobass, li nga may Sako Baldé, bu ma doon yow duma ko def de. Mën ngaa bëre lool, waaye li nga may dafa bari de. Weñ na ko, mu ngi koy wër, bañ na, leen na ko, daan na ko, waaw. May dafa bari moom Boy Diobass. Ñaari mbër yaa ngi lewtoo. Ndeysaan, Paul bu Daaru ak DMX bu Bac Seras. 7 waxtu ci ngoon dem na ba teg 26. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. DMX, Paul bu Daaru sànni na léegi crochet droite moom Paul bu Daaru. DMX jël na ko, sukk na tar.